Di wax waaye dafa am leen loo xam ne xaaw ñu wax ko, parce que wax naa ko sànq suñu coordonnateur, lu ñuy nemmeeku ci yenn parti politique yi, ñun Pastef waruñu koy permettre muy am ci suñu parti. Bu njëkkaan dañ daan wax ne Pastef parti boo xam ne parti bu discipliné la, maanaam xiiroo du fa am, ŋaayoo du fa am. Léegi dañoo nemmeeku ne dañu doon bañ ci yeneen parti yi, moom lañ fiy fekk. Léegi da ngay gis ne Pastef, du ma joxe exemple ci yenn région yi, mais nemmeeku nañ ko, dañuy dégg ay parparloo daf fay am, ba ay dóorante xëy na sax dina fa di fa am. War nañ koo bañ parce que suñu gàcce la, gàcce Pastef la. Ñu naan Pastef ñu ngi xeex wala ñu ngi xuloo. Man dama naan su ma bokkul Pastef wala su ma yoru couleur du parti bi, lu ma neex xëy na mën naa koo def, waaye damaa respecté couleur parti bi ba su ma waree nit su ma xoolee bët boo xam ne waruma koo xool sax, ma xalaat ne man mi Pastef laa bokk, du ma ko fay, du ma ko tontu. Itam ma ciy yokk benn mbir, ñu bàyyi intérêt personnel yi ñuy jiital, di prôner intérêt général. Fii bañ fiy ñëw, ku ci nekk gëm naa ne sa doole moo fiy dem, sa xaalis moo fiy dem, sa temps moo ciy dem. Kon amul kenn koo xam ne Pastef indil na la dara. Bu ñu xalaatee ni ku ci ñëw rek yow yaay apporter Pastef leen lu nouveau, gëm naa ne lu la nit mën ci xoolee, lu la nit mën ci def, doo ci def dara. Politique nag dafa métti, parce que ñun surtout politique bi ñu bëgg a def mooy la politique autrement. Lu nekk dinañ ko dégg, lu nekk dinañ ñu ko wax. Dama naan suñu njiit yi ñu jiital sax, Ousmane Sonko, ñëpp bokk ñu ànd ak moom biir Pastef, waaye terewul na mu war a doxalee mu ngi koy doxalee. Ndax lan moo ko ñor? Intérêt Sénégal. Kon ngalawaay ñun ñi nga xam ne ñooy militant wu Pastef, na nga xam ne moom la ñu gis ne Ousmane Sonko mu ngi koy doxalee, maanaam dañoo gis ne éthique mu ngi ci moom, déontologie mu ngi ci moom. Kon jikko yu rafet yi nga xam ne gis nañ ko ci suñu président ba tax ñun ñu naw ko, ngalawaay nañuy continuer di doxalee noonu ci suñuy manifestation, ci lépp lu ñuy mën ci am. Ku ci nekk, frères et sœurs bi ñuy woote suñu biir, bu mu nekk loo xam ne poudre aux yeux lay doon, loo xam ne dañ koy wax te gëmuñu ko. Yeneen parti camarade moo fa nekk, maanaam centre d'intérêt la. Ñun amul intérêt boo xam ne mu ngi ci suñu biir. Ay mag lañu, ay rakk lañu. Fii suñuy papa ñoo fi nekk, ñii suñuy yaay, ñii suñuy frère, ñii suñuy sœur. Kon ni ñuy doxalee suñuy famille, man damay wax ne sama rakk bu ma tooñee wala sama mag bu ma tooñee, nga la bu ñu joxe wante ci biir néeg ba lañ koy réglé, du génn. Le linge sale se lave en famille. Ñun lu ñu mënti jotee, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Mënuñoo wax ne chaque jour dañuy nekk du ñu am problème, mais problème bu ñu mënti am, nañu am mot.